الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغن عن لوم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñi ngi santaat sunu Borom subhaanahu wa taala, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñang, waaye noonu lañuy bakkar feggul ay ñaan Sëriñ Abdul Xuddus Mbay. Mbokk yi, ñu ngi ñaanal jullit yépp, di ñaanal taalibe yépp fu mën a ne ci kaw suuf. Fas yéene ñëw ak yéen rek ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene tollu ci sunu 79eelu numéro, muy 79e leçon. Ba tey rek ñu ngi ci jàngale wala laabirante ak yéen ci li nga xam ne mooy tawxiid, mooy xam-xam wéetal Yàlla. Te ñu toll woon ci point bu am solo, mooy gëmub dogal. Ñu fas yéene tàmbaliwaat kon nañ ko waxe woon rek ci wàllu ngëm gi, ñu mottali ko. Boo xësee gëm ba gëm gi wér itam, war ngaa wartu lépp loo xamante ni dafay yàq ak ngëm, góor-góorlu ci lu koy yokk. Loo gën a farlu ci def ndigal yi, bàyyi tere yi nag, te Yàlla rekk tax, nga xam ni du danga bëgg ku la tagg wala nga ragal ku la xas, waaye danga xam ni Yàlla sunu Boroom moo lay digal te moo la moom. Góorgóorlu jaamu dëgg-dëgg jaamu, kon bu boobaa sa ngëm day daal di mat. Bu loolu amee, kon ngëm gi day gën a yokk. Man nga caa dem ba mujj sax Yàlla wan la ay firnde yu wóor ba dootu am benn sikki sàkka. Waaye saa yoo dee faral di def lu ñu tere, moom ngëm gi day gën di wàññeeku. Kon def lu ñu tere, mbokk yi, ndekete dafay fay làmpu ngëm, ndekete dafay fay gànji ngëm, ndekete dafay giimal li nga xam ne mooy ak ngëm ci ab xol. Te loolu mën naa mujj sax ba xol bi wow, nga xam ni tur wi rekk a fi nekk, waaye ngëm gi moom doonatul lu dëgër. Kon waaye ca dëgg-dëgg nag, xam ngeen ni loolu su fa amatul, kon nit ki gëmatul Yàlla. Te loolu bu amee mooy dem ba nit ki xolam bu xësee muuru, ak waar dootul dugg ci ab xolam, waaye dara lu ñuy wax ci sunu Borom dootul dugg ci ab xolam, waaye dara lu ñuy def loo xam ne Yàllaa tax wala Yàllaa ko digle dootul neex ci ab xolam. Maanaam xalaawatul ibaada, li ñuy wax neexiitu jaamu Yàlla, dootul mën a am ci ab xolam. Yàlla sunu Borom musal. Te loolu xol bu gëmm rek moo koy waral ci doomu aadama. Ba tey bokk na ci li yàq ngëm gi li ñuy wax bokkaale. Bokkaale nag lu mat a xàmmee la. Boo fexee ba xàmmee lan mooy bokkaale, nga fexe ba moytu ko, ndax sunu Boroom kat dafa wax ni ku ko def, mboolem loo doon jëf ak lu mu mën a doon loola, ak lu jëf di rëy rëy rëy, soo ko bokkaalee rek jëf jooju yàqu na. Te ba mu koy wax booba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la ko doon waxal: Wa laqad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in asrakta la yaxbitanna amalaka wala takunanna min alxaasirina, balillaahi faabud wa kun min alshaakirin. Kon Segam yonent bi sallallahu taala wa sallam la sunu borom doon waxal lii, kon jaam bi anamu. Bokkaale nag, baat bi mu ngi jóge ci bokk, maanaam loo xam ni lenn la woon nga boole ci leneen, mel ni bootu baatub wutaale. Loolu moo di lenn nga doon wut waaye nga boole ci leneen, wala baatub xoolaale, moom it lenn nga doon xool waaye nga boole ci leneen di ko xoolaale. Kon nag bokkaale Yàlla moom lu ñu tere la, loo xam ne jullit bu nekk war na ci moom mu bañ koo def, te xam ni Yàlla rekk mooy ki nga xamante ni moom lañ war a gëm, Yàlla mooy ki nga xamante ni moom lañ war a wéetal, Yàlla mooy ki nga xam ni dafa wéet ci nguuram googu nga xam ni moom rekk moo ko yeyoo moom. Nga xam ni Yàlla rekk moo la moom, keneen moomu la, waaye doo ci boole keneen koo xam ne da nga yëg ni kii ak moomee la mi ngi ci yow. Lu mel ni sàkk bindeef yi, Yàlla rekk moo ko def, kon boo ca boolee keneen yaa ngi bokkaale. Lu mel ni jaamu, Yàlla rekk lañ ko war a def, kon koo ca boole yaa ngi koy bokkaale. Am na ku mas a bind Sëriñ Tuubaa ab leetar di ko laaj ndax nit ñi mën nañoo jàpp ci ab sëriñ te bañ a soxlawoo Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa lii la ko tontu, dani ko: taalibe bi ak sëriñ bi ak mbindeef yépp kenn mënu cee dem bàyyi Yàlla. Yàlla rekk mooy ki nga xam ni soxlaalul kenn dara te ñépp soxlaal ko moom Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne ko itam sëriñ bi, boo gisee Yàlla boole leen ak ay taalibe ngir ñu àggale leen ci Yàlla subhaanahu wa taala moo tax, waaye du ngir jaamu leneen. Jaamu moom Yàlla rekk lañ ko war a def, waaye dee su ko def keneen ku dul Yàlla. Loola mi ngi ci téere bi ñuy wax al majmua. Moo tax ñu war a gëm sunu borom subhaanahu wa taala, gëm ni moom lañuy jaamu. Su ko defee dañuy tere nit ki mu wax ni man gëm naa Yàlla kon bokkaalewuma, ndax ki gëm ba noppi moo mën a bokkaale. Kon nit ki su gëmee Yàlla ba pare day fexe ba du ko bokkaaleeg dara. Su ko defee gëm gi rek du doy, waaye da ngay xam ki nga gëm, xam li nga gëm ba pare mooy tax dootoo ko mën a bokkaale dara moom sunu borom subhaanahu wa taala.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.